Bismillah. Kon mbokk yi topp diwaan bii di Almuqayda ayatul qur'aniya, démb nu ngi daane woon abkaara tawxiidi indal musbidi nafayta kulla musrikin lam yaxbudi. Sëriñ bi doon waxee ne womat naa ay njegemaari tawxiid, muy ay jànq tawxiid. Loolu boo ko déggee rek mooy loo xamee ne kenn masagul koo gis ci kenn ku dul moom, moom rek moo ko mos a def. Boo déggee loolu maanaam da ko ab istiaara la. Ku ne xam na ne abkaar jamxalu ci bikru mooy jànq boo xamee ne jigéen joo xamee ne maanaam xamagut góor, góor xamagut ko. Dégg nga, mu ngi noonu, mooy jigéen joo xam ne daal àndagut ak benn góor, maanaam tollugut ci sëy, wala même toll na ci sax waaye xamagut góor, nga xam ne kenn mosagut koo laal. Mu ngi noonu. Kon tawhiidam yi moom it kenn mostu wéetal Yàlla tawhiid yu nu mel, kenn du ko gis ci keneen ku bokkut ak moom. Moo tax ne jox naa ay xeeji tawhiid jëmee ko ci Yàlla ba ma nekkee ca géej ga, fa nga xam ne fa la ndox ma gën a bëri. Moo tax xeeji tawhiid yooyu, jànq tawhiid yooyu nga xam ne duñ ko gis ci keneen ku bokkut ak man, moo dàq képp ku doon bokkaale Yàlla te nanguut a jaamu Yàlla. Mu ne dafa man axna anil madafia ma saa ani wa jaada bil manafia. Dafa difa ndar na, dafa joñ na man Yàlla mi nga xamee ne axna doyluloo na ma ca moom anil madafia walis lépp luy kënu, maanaam du ma ko téye ndax Yàlla ma doyluloo ca moom. Lim joñ mooy maa saa ani lépp lu ma doon naqari, waaye wajaada daf ma caa tegal may ma bil manafia mboolem xeeti njëriñ yi. Nee na Yàlla joñ na, Yàlla mi ma doyluloo ci moom ba du ma téye ngàndaay. Xam nga xeex te téyewoo ngàndaay, Sëñ Tuubaa rek ko mos a dig juum, kooku histoire moom rek la ñu ko nettaliwaale. Ba ci gannaaw yonent bi ñu fi jaaroon daan def lu ñuy wax jihaad sax dañ daan yore ay ngàndaay, waaye sëriñ bi rek moo yore xalima mu doon ngàndaayam. Te xalimaam googu sax suur may faral di wax ne tubaab yi dañoo sàggan, waaye bu ñu jëloon xalima ak Sëñ Tuubaa rek danañ ko man, waaye bi ñu jëlee léppam dañoo fàtte xalima gi muy bindee. Te xalima gi ci la lépp nekk, ndax waqaadali fii xalami satwal mumit, moom la leen faatee, lépp lu leen dal rek ci xalima gi la bay ko. Mu ngi noonu, ndax mudda xiran fii xalimi ba tey satwal mumit, nee na song maanaam koo xam ne bu la songee man nga koo faat léegi. Nee na Yàlla ci xalima gi la ma ko defalal, waaye defalu ma ko sama doole, samay loxo, samay làmmiñ, déet, ci xalima gi rek. Bu ma bëgg a faat nit ci xalima gi ci laa koy faat. Waaw, lépp lu ma bëgg mu am rek ci xalima gi ci laa koy bind mu am. Dégg nga, kon Yàlla mi ma doyloo ci moom moo ma joñal lépp lu ma doon naqari. Yàlla mi ma doyloo ci moom ba du ma téye ngàndaay, waaye ba mu tabe ma li nga xam ne moo di xeeti njëriñam yépp jox na ma ko. Xuttu womat naa li bi jëmee sama borom bi ne bii ci darja yonente sallallahu alayhi wasallam ku lii sama lépp. Walam akun te déet may nekk, dégg nga, xendal xedaa fa samay noon bi kalli di jaam boo xam ne day tegee ko ci aw sangam. Nee na womat naa jëmee ci sama borom ci darja yonente sallallahu alayhi wasallam, mooy foo ko déggee mooy ànd ak yonente sallallahu alayhi wasallam, ndax buy wéetal Yàlla di ko jox léppam du tee ci sunna la koy jaaree, mooy lu ñuy wax sunna, yoonu yonent bi ci la koy jaaree. Moo tax womat naa jëmee sama borom sama lépp ci darja yonent bi, waaye man Sëñ Tuubaa du ma doon jaam boo xamee ne damay nekk sama biit noon ba noppi li ma Yàlla digal du ma ko def, te Yàlla mi ngi may sotti ay xéwalam. Dégg nga, kalli mooy jaam boo xam ne masalan nit koo xamee ne dafa jur ay doom di leen jox lekk, di leen xotti luñ bëgg mu defal leen, te bu soxlaa doom yi sax ñi gàntal ko, maanaam doom yi seen waajur mënu leen di yónni fenn, bu dee ci tool yi duñ dem, waaye seen waajur moo leen di defal lépp. Kooku nag gis nga kon ñooñu seen waajur moo leen di jëriñ, waaye ñoom amuluñ benn njëriñ seen waajur yi. Kooku moom la Alquran di lépp wa daraballaahu masalan rajulayni ahaduhuma abkumu laa yaqdiru ala seen wa huwa kalun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yaati bi xayrin hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Alquran day misaal dane ñaari surgaa ngi nii bokk yi, ñaari surga, surga boo xamee ne njaata jëm moo koy jox ndékki, xañ, reer, waaye bu ne ko jaamu ma mu bañ. Kon xam nga kon mu ngi mel ni yow mi nga xamee ne tey Yàlla moo lay jox li ngay lekk yépp ba noppi ne la jaamu ma nga bañ koo jaamu. Ndax Alxuraan nee na dana bokk surga bi nga xamee ne Yàllaa koy jox li muy lekk yépp, ba bu ko Yàlla diggalee jaamu ma mu jaamu ko, bokkuñ. Kii moom lekk rek la xam, du jaamu Yàlla. Kii nag moom mais Yàllaa koy jox muy lekk mais mi ngi jaamu Yàlla. Xam nga ñaar yi yemuñ. Kooku wa huwa ala siratin mustaqim. Kon kii moo nekk ci yoon, kii Yàlla di jox muy lekk ba suur ba noppi teg ci Yàlla di ko digal muy def, kooku moo nekk ci yoon. Moo tax loolu bëri na ci léeb yi ci xasida yi Sëñ Tuubaa di ko indi. Boo demee ci mi daal di indiwoon na ko, wala mu akul déet may nekk bi kalli di jaam boo xam ne day tegee rek àndal xendal xeddaa fa noon ya, maanaam ci aw sangam, maanaam jaam boo xam ne daal kilifaam moo koy jëriñ rek, waaye moom amul benn njëriñ kilifaam. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Say kilifa bu lay defal lu mu la digal da nga koy def, boo bëggee mu lay defal sax di ko yokk, lu mu la digal da nga koy def ci saasa. Yaquudu dana womatu li jëm ci man ajru ilaahi yoolub sama borom wa jasa rasulihi ak payoorub yonent bi. Albaaqi Yàlla mi fee sax ba faw war na jasaa teewal na wax di dig bi ma digoon, mooy jox na ma ko.
Nee na yoolu sama borom ak yoolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dañuy womat di ñëw ci man. Ñoom ñaar ñëpp léegi seen pay dañuy womat di ñëw ci man, ndax liggéeyal naa Yàlla ci jaamu ko ba mu gërëm ma, ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg ko julli ci moom ba mu gërëm ma. Te nee na la ma Yàlla digoon loolu jox na ma ko, mooy teewal na ma, jot naa ci. Naje sa teewal na wax dul akrami dëxalu ko gën a tedd albaaxi ka nga xam ne mooy ki fi sax te du faatu, alwali tey aji méngoo mbiru jullit bi fii ramadaan ci biir weeru ramadaan wa rabiul awal ak rabiul awal. Nga ba tey daanaka li mu jaayante ak Yàlla yëpp day wax ne ci ñaari weer yi ci lay am benn, ci weeru gàmm la ko jaayante woon ak Yàlla mu fay ko ko ci weeru ramadaan. Moo tax mu ne dëxalëb Yàlla mi gën a tedd bi ma dëxaloon moom mi fay sax te du faatu tey aji méngoo biiru jullit bi, maanaam dëxal bi jox na ma ko, boo déggee teew si na mooy jot naa ci, maa ngi ci jot ci biir weeru ramadaan, weeru koor ak biir weeru gàmmu. Rabiul awal mooy weer wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono. Ñaari weer yi ñooy weeram. At mi lu muy bëri bëri ñaari weer yi la jël def ko muy xaritam, def ko muy soppeem. Xanaa weer wi nga xam ne ci la gane jamono muy weeru muharram, boo demee ci duuru daare ni bi mu yeggee yaa xaydan lii min raisil hurumi, Sëñ Tuubaa dafa xereñ mu ne xalilina habibina muharram, ndax xam ne ne mooy anniversaire am. Moo tax mu ne mooy sunu xarit di sunu sopp mooy weeru muharram, ndax ci la gane jamono, ci la wuyu ji borom ba tey. Yi noonu kon naji sa teew na, naji sa teewal na wax dul akrami dëxala ki gën a tedd albaax yi te doon ko fay sax te du faatu alwali tey aji méngoo biir jullit bi. Dégg nga teewal na dëxal ba mooy jox na ma ko fii ramadaan ci biir weeru ramadaan wa rabiihal awali ak biit rabiihal awal. Kon mu moo tax mu ne yëquru dana womat lii jëmee ci man ajru ilaahi yoolub sama borom wa jasaa rasuuli ak payoorub yonentóob bi. Albaaqi Yàlla mi fee sax ba foofu mooy faal ji, mooy ki koy womat, mooy salaire bi bay ko ci yonente bi moom ma koy indil ak bi bay ko ci moom yëpp. Wa najasa te ñaari salaire yooyu mooy teewal nañ wax di sama dëxal. Najasa teewal na wax dul akrami dëxal ki gën a tedd albaaxi te doon ku fee sax te muy Yàlla te du faatu mukk alwali te aji méngoo biri jullit bi. Teewal na ko fii ramadaan ci biir weer ramadaan wa rabiihal awali ak li nga xam ne mooy rabiul awal. Léegi nag xasida gi da koo tënki woon yow ma yan foxo saadixiina. Léegi nag baatab sidduxum bokkut ci, waaye da ko indi ci tarjumaan ju mujj ji. Yow ma yan foxo bi Yàlla di wax ne bis la boobu dana jëriñ as saadixiina way dëgguña, lan mu ne sidduxum seen dëggal ja. Baatab sidduxum googu nag moom la tënkoon xasida ak saadi ilaahi bil munaajihaati. Mu teg ci ne kooku sayyidina mooy sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad wa ali yow Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli ci waa kër wa sax bi. Ndax bi muy tàmbali xasida gi ci tarjumaan ji danoon Yàlla Yàlla na nga julli ak sa te dolli barke ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa wax ci biir téere bii di alquran muy aaya ji qaala laahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum. Léegi nag mu ne kooku may wax nag mooy sunu sang di sunu kilifa turo mooy Muhammad, Yàlla na nga julliwaale ci waa këram ak saxaabaam yi. Waaye wasaat Yàlla na nga seede lii ñeel ma bi hubbi ka bëgg gi ma la bëgg, ba bi hubbi kitaabika ak bëgg gi ma bëgg sa téere bi di alquran, wa hubbi aminika ak bëgg gi nga xam ne moom laa bëgg ka nga xamee ne mooy ka nga wóolu ko muy Jibril, wa hubbi jundillahil xaalibin ak bëgg soldaari Yàlla yi ña nga xam ne ñoom ñëpp waaw way not lañ. Ba da hubbi rasulillahi gannaaw nag ba ma bëggee yonent bi laa wax nag, wa habiballahi tey soppeeb Yàlla ba wala Yàlla julli allahu Yàlla alayhi ci moom moom yonent bi wa salamatu dolli kóolu di wàcc ka ngir jëmmam ji alkarimi ji daa ji tedd. Yàlla seedal ma man Sëñ Tuubaa ne ma bëgg naa la de, bëgg alquran, bëgg Jibril, bëgg mboolem malaayka yi yëpp jundulaayal xaaliboon yi. Waaye lépp nag la ko jiitu mooy gannaaw ba ma bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy sa sopp yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci moom ngir sa jëmm ju tedd ji képp. Muy indiwaat geneen xasida goo xam ne ba tey da koo tënkee qaala llaahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum. Gis nga sëriñ bi bala nga xam ne moom alquran rek mooy noonu, mu ngi noonu. Xam nga gii yawma yanfa'u saadiqiina rek la ko tënkee, waaye gii dafay indaat qaala llaahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum. Gis nga xasida ga romb ne ba tey moo ngi ko tudde woon qaala llaahu haasa yawma rek, bii mu tuddee ko yawma yanfa'u saadiqiina. Day xam ne Sëriñ Tuubaa moom alquran léegi indut baatab siddiqum, waaye gii nag mu indi qaala llaahu haasa yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum ay ji yëpp. Léeg-léeg mu indi ñaari baat yi tënki ko xasida yi, léeg-léeg ñetti baat yi indi tënki ko xasida yi, léeg-léeg mu indi sax ay ji yëpp tënki ko xasida yi. Xam nga loolu day wax ne Sëriñ Tuubaa moom alquran dëgg da nga xam ne nu ko neex rek lay liggéey alquran. Lam ci tënkee ci ay xasida, xasida yi benn du ci bokk ak sa morom, benn du ci bokk ak sa morom lu muy wax, lépp day nettali xéwal yi ko Yàlla defal. Ne bismillaahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi rahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahiimi buur bay aji yërëm ko soob ci àlaxira. Ne maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Allahu yow sunu borom maa ngi lay ñaan bi xaq wàccillaahi ci xaq sa jëmu jëw Yàlla taala yow mi aji kawe alkarimi jay aji tedd. Li Yàlla na nga julli wa sallim tey sëlmal wa baarik tey dolli barke la sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad yi ak ñoñ wa sang bi ak saabaam yëpp. Yàlla maa ngi lay ñaan naa ma tàmbale ci sa tur wu tedd wi yow mi xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci yow ci xaq sa jëmm ju tedd jëw Yàlla.
Muy aji kawe ji, Yàlla na nga julli ak salmal te dolli barke ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yépp. Tom laa mooy sunu borom, maa ngi lay ñaan ci xaq wàcci laahi, ci xaq sa jëmm jëw Yàlla taala, yow mi aji kawe, alkarimi, sa jëmm jee aji tedd. Yàlla nga julli wa salim te salmal wa barik te dolli barke ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, Ali ak ñu ñëw sax bi ak saxaabaam yépp. Taxal te Yàlla na nga nangu mi nii jëlee ci man xaasil xasidata, gii xasida lati mooy xasida gii nga xam ne axastuha, jëlee naa ko foofu min qawlika, mu bàyyi ko sa wax ji nga wax ci Alquran, qaala Allahu xaasa yawma yanfau saadiqina sidqu. Mu ne Yàlla, Yàlla nga nangu xasida gi nga xam ne xaraf yi ma ko tënkee mu ngi bàyyi ko ci aaya ji nga wax ci Alquran. Ñun Yàlla ñuy wax ci Alquran ni lii ma nettal ci mbirum Iisaa noonu la mbiram ñëpp demee. Bis la boo xam ne dana fa jëriñ way dëgguñu seen dëggal ga, maanaam du leen fa jëriñ, waaye ñi nga xam ne dëgguñu woon, kooku moom bis la boo xam ne dañ fay naxasaay rek, wala Yeesu billah, safara mooy seen dëkkuwaay. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu jël qaala Allaahu, muy tekki Yàlla wax na, mu jël xaaf ga, xasat wajhallaahi fii sal qawli wa huwa taala quwwati wa hawli. Nga moo tax gis nga mox naa ay ji sax xaa baatab xaala gi moom lay firi nii. Xasat jublu naa wajhallaahi, jëmm Yàlla ji, fii sal qawli, ci ji wax muy xasida gi, xasida gi may taalif nii, Yàlla laa ci jublu ci wax ji. Ruuxu moom Yàlla taala mooy aji kawe ji, quwwati mooy sama kattan, wa hawli di sama pexe. Ne jublu naa jëmm Yàlla ji ci ji wax xasida gi, wax ji ma cee wax yépp jëmm Yàlla ji rek ci laa ci jublu, ndax Yàlla moo wax ne qaala Allaahu, kon Yàlla wax. Kon xasida gi bu koy taalif te xam nit ki ne lii yépp kon maanaam li mu ci jublu mooy Yàlla képp, ndax bu dee sama kàttanu bopp mooy Yàlla mu may kàttan la, bu dee sama pexum bopp Yàlla mu may pexel. Man aw ma sama pexem bopp lu may xalaat di ko pexel sama bopp, aw ma loo xam ne daf may néewal doole ma di ko fajal sama bopp, lépp moo ko bàyyi sama borom subhaanahu wa taala. Sëriñ amul lu mu bàyyiwut ak Yàlla. Alhamdu mboolem xeeti cant yey ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, aji sax la ñeel Yàlla, allati Yàlla mi nga xamee ni xas jël naa li wàcc yi ngir jëmmam, maa bastu ni ko noonu laa sànnee loxoo loxoo ngir moom, ngir jëmmam ba tey. Mu ne mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla mi nga xamee ni lépp lu ma jël sama digganteeg moom ngir jaamoo ko ko, ku moom rek laa ciy jaamu, ay kenn taxul. Lépp mu sumb ngir jaamoo ko ko wala ma nësir ko ak lu mën a doon nga ku jëm ji rek laa ci dagan. Lépp lu ma bàyyi itam xaraamal ko sama bopp ne du ma ko jëfandikoo xattaa doonte lu dagan la, ngir moom ji rek a tax. Lépp lu may def daal ngir jëm Yàlla ji, bu may jël wala may bàyyi lépp ngir jëm Yàlla rek a tax. Ala mboolem xeeti cant yi illaa ji sax la ñeel Yàlla allati Yàlla mi nga xam ne aqas danaa jël li wàcc ngir jëmmam ji. Ma na bastu ni ko noonu lay sànnee loxo ngir moom, bu ma sànnee ngir moom a tax, bu ma jëlee ngir moom a tax. Am sakku maanaam jël naa li wàcc ngir jëmmam ja kër ji aji tedd ya mi xamaa mboolem la nga xamee ne taaba tey na lii ci man, wa innahu naka moom Yàlla albari mooy aji baax ci asami tey aji dégg ñaan. Nee na jël naa ngir jëm Yàlla ju tedd ji mboolem lu tey ci man, loo xam ne tey na ci man, dagan na ci man, waaye waxuma dagan rek, ndax dara dana dagan te du teey. Dana yoo xam ne tey dagan na ci lislaam mais teeyut, xel ma koy lekk, ci xalaat ma koy lekk, ci jëmm ji koy lekk. Mu ne jàpp naa ngir jëm Yàlla ju tedd ji mboolem lu teey ci man jël naa ko. Xiyaamu kon mooy ku baax ki, waaye mooy ki dégg ñaan ki, mooy ku baax ki. Innahu naka moom Yàlla naka luy mbir tey mbir albaru mooy aji baax ji asamiya tey aji dégg ñaan. Allo ñaan naa ko bi fànni di ko jaanee ci ngëneelam, li ma ko ñaan mooy asaxaada ak texe si moo xam ci lu nëbb wala jaxari ak ci lu feeñ, xarlaada xaada. Tax ne suñu boroom ñaan naa ko boo jaaree ci ngëneelam rek nag, ndax Yàlla lépp looy ñaan jaaree ko ci ngëneelam rek defal ko. Ñaan naa ko li ci ngëneelam moo di ak texe, texe nag ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Texe ci lu nëbbu nit mën naa defe ne texe na ci àdduna ci lu feeñ nii rek, te texut ëllëg yowal xeer. Loolu yëpp day am. Nit mën naa fexe, mën naa defe ne sax àdduna texe dina te fekk texe ne ëllëg yowal xeer. Loolu yëpp day am. Ñaan naa ko ci ngëneelam ak texe moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, texe ci àdduna ëllëg yowal xeer. Ñaan naa mu defal ma ay xotteeku haada, maa mbir mu ne nañ ko baaxee xam Yàlla man ma koo xottil ma jéggi ko. May xotteeku haada mooy luy dimbale wulu yi. Aloo ñaan naa ko bi fàttali di ko jaaree ci ngëneelam as-sahaada ak texe ci moo xam ci lu nëbb wal jëxri ak ci lu feeñ. Xar haada ñaan naa ko ay xotteeku haada. Bi wajhikal karimi xutlil ahsama fi haadati lii wal jamiha xasima. Woon nga lii jëmee ci man al ahsama li gën a wa li gën a màgg li waj ga ngir sa jëmm ji al karimi jadi aji tedd fi aadati ci sama bit haada. Nga asima te màggal na lii ñeel ma al jamiha mboolem sama lépp lu bokk ci man. Yàlla womatal na ma la gën a màgg ngir jëmmam ju tedd ja. Loolu mooy ismulaay ahsam. Saa boo ko déggee rek mooy loolu. Yàlla womatal na ma la gën a màgg ngir jëmmam ju tedd samay haada. Na lekkam rek maanaam naanam ak xeeti nelaw yépp loolu xotteeku haada lay nekk, ay xar baax. Xam ne ñi nga baaxoo na xam jullit bi bu nelawee.
Ñu koy dal payoor ku nelaw. Nelaw moom alaa ko daal tabi'a la ci nit ki, mën naa bañ a am payoor, mën naa bañ a am bàkkaar, waaye sëñ bu nelawee tey payoor fa Yàlla, bu naanee payoor la, bu lekkee payoor, lu mu def rek maanaam Yàlla da ko ci bindal tiyaabu ju du jeex. Mu ne womatal na ma la gën a màgg ci samay xaada ngir jëmum ju tedd ji, lépp lu bokk ci man borom dal na ko. Waa lu féetee kaw, lu féetee suuf, kon lépp Yàlla da ko yëkkati, mu xam ne da ko Yàlla dafa yëkkati lii bàyyi.